El Hadj Ndiaye, Birame Mbissine Sène. Birame Mbissine, El Hadj Ndiaye. Ndeysaan, Birame Mbissine mbam ne bi baan moo ñëwoon ginnaaw. El Hadj Ndiaye moom lañ jàkkaarlool, Caatu Ayda. Waaye Tas Yaakaar, Fils de Balla, wala Tas Yaakaar, Obali, Ibou Ndiaye. Bëri nañ seen 10 minutes de combat, prolongation lañ jëm. Luy daagu njaga ñaaw, luy daagu bi. El Hadj Ndiaye, Caatu Ayda, Birame Mbissine. El Hadj Ndiaye jël na tànk Birame Mbissine, loolu daf ko mën de. La ilaha illallah, El Hadj war na ko ndombo. El Hadj Ndiaye war kon. El Hadj Ndiaye Joal. El Hadj Ndiaye war na ndombo Birame Mbissine Sène. El Hadj Ndiaye, Birame Mbissine Sène, penalty lamb daf koy dugalam déet. El Hadj Ndiaye, Birame Mbissine Sène, penalty lamb la, daf koy dugalam déet. El Hadj Ndiaye, Caatu Ayda, Birame Mbissine. Loolu de mooy nguufaan. El Hadj daf ko bëggoon a nguufaan, Birame bañ. El Hadj danga koy béy. El Hadj Ndiaye koy béy. Waaye Ibou Ndiaye Obali, Tas Yaakaar, ñoom it ñoo nga ca seen prolongation la ñu nekk noonu. Avertissement pour Tas Yaakaar. Tas am na trois avertissement, disqualifié nañ ko. Ibou Ndiaye génn na Tas Yaakaar, trois avertissement. Waaye Birame Mbissine Sène, Caatu Ayda, jeex na, daan na ko quatre appuis. El Hadj Ndiaye daan na Birame Mbissine Sène.